Lu rëy ci seen biir.
Waaw, la jiitu amaana si sama xalaatu bopp la, mën na maa juum. Jàpp naa ni bu ñu demee bay convoqué candidat à la candidature jëm si coalition Benno Bokk Yaakaar, defe naa ni nag du point de vue de la symbolique waruñu ko defee fii nga xam moo di palais de la République. Man àndoon naa ñu defee ko seen permanence nationale pour véritablement symboliser ni coalition bi ak parti bi ñoom ñooy tànn seen candidat, mais tànneefu candidat boobu waruñu ko def véritablement fii nga xam ne mooy palais de la République par rapport ak lu muy symboliser, loo xam ne ñu ñëpp ko bokk. Te du béréb boo xam ne dëggantaan ab parti ak coalition fa la waroo mën a daje pour tànn li nga xam moo di candidat am. La ñaareelu mbir mi mooy damay jàpp ni effectivement benn fu mu toll nii mi ngi si jafe-jafe si tànn kan moo di doon seen candidat. Coow li bari na parce que xam nañu ñaari tête de pont yi ci kaw amaana duñu laale wala bokk jubóowuñu, même buñ ko fësul, loolu ñëpp xam nañ ko. Lu tubaab naan c'est un secret de polichinelle jëm si Amadou Ba ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo. Am na koo xam ne mi ngi taxaw moom tam di buuxante, mu di Mame Boye Diao. Ñu ngi dudd kii comme Alassane ni mu ko waxee, Amadou Mame Diop. Donc ku si nekk am na force, am na ku si nekk am na ay faiblesse. Faiblesse yi mën nañu si pointer du doigt parce que xëy na loolu mooy gën a soxal si li nga xam ne mooy jëm si choix bi président war a mën a def. Mais dama koy tàmm di wax, dama ko yàgg wax que ni quel que soit le choix, maanaam choix bi bu mu munti doon ak kenn képp ku ñu mënti tànn, def naa nag bloc bi nga xam ne Benno da ko mës a wéy formé ko autour du président Macky Sall depuis 2012, bloc boobu ala kulli dafay dina tas en plusieurs blocs. Blocs yi nag xëy na au minimum dañ ko mën a wàññi si li nga xam moo di tasaare bi, parce que tamit président il a eu cette intelligence politique dugal si président Moustapha Niasse. Donc c'est pour créer beaucoup plus de consensus. Mais quoi que lu mënti xew, jàppal ni daal yeneen candidature dina juddu si biir coalition Benno Bokk Yaakaar, yeneen candidature amaana dina juddu fii nga xam ne moo di parti APR, parce que tamit la constante bi nekkoon président Macky Sall depuis 2012, constante boobu dafa war a bëtt ko nekk variable jamono ji, te loolu il faut quand même ñu bàyyi ci xel.
Am na solo. Ndeye Fatou, bu ñu gisee ki nga xamante ne moom moo di Farba Ngom, gis nañ ne dafay versé wu ci li ñu jëppee genre menace. Ginnaaw gi ne nag ñeenti candidat sérieux rek moo am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ba cité Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo ak Boun Abdallah Dionne. Ñeneen ñi dañuy dugg ci wàllu manipulation ndax amuñu li nga xamante ne moom moo di kenn derrière eux. Tey booy xool voix yi di jug de partout, lan nga ci wax concernant un peu li leen di coalition Benno Bokk Yaakaar bi?
D'abord li muy wane, Fatima, yéex a tànn bi mooy y a un malaise à l'interne. Xëy na dañ koy gérer, bëgguñu ko extérioriser ba ñeneen ñi jot ci. Mais ce qui est sûr et certain, consensus amul ci candidat unique bi jëm ci Benno Bokk Yaakaar, rawatina fi nga xamante ne moo di parti bi di APR. Ndax boo xoolee depuis le 3 juillet, le président Macky Sall wax ne il est non partant pour la présidentielle de 2024, mais boobu ba léegi mënuñu fexe ba génnee choix wu candidat. Ça veut dire que problème am na. Te moom sax ba mu ci njëkkee dox ay jéego, xam na ne consensus amul, moo tax mu jël dossier bi jébbal ko président Moustapha Niasse. Kooku it nekk ci. Boo gisee mu gën a yàgg it, c'est sûr que moom it mënul fexe ba arrondir les angles entre les candidats, parce que boo xoolee ci biir Benno Bokk Yaakaar, mais parti APR sax lañ mën a wax, parce que candidat yi gën a illustré wu ci Benno bi taxaw ne dañoo bëgg ñu jiital leen, ñooñu ñëpp APR la ñu jógee. Kon mastodonte yi nekk APR ba tey jii kenn bëggul bàyyi cër jox moromam ngir jiital ko ci élection présidentielle bi. Waral na nag lii di choix bi xaw a yéex boobu ba léegi. Mais li muy wane rek mooy ak lu mu yéex yéex, ce qui est sûr et certain, Benno Bokk Yaakaar du am benn candidat ci présidentielle bi. C'est sûr que dina am au minimum deux ba trois candidats yoo xamante ne dañ génn ci Benno Bokk Yaakaar, parce que bu ba léegi consensus amul ci ñi nga xamante ne ñoo soxla mbir mi. Président jéem na ci, président Niass jéem na ci, te yéexaay bi yëpp li mu wane mooy booba léegi déggoo wuñ. Te buñ leen convoqué palais, ni ko Ablaye waxee, du palais lañ war a daje. Mais boo xoolee secrétariat exécutif APR yëpp depuis 2012 palais lañ ko teniré. Fi nga xamante ne moo di Mermoz, foofu ay rencontre politique rek lañ fay def wala ay déclaration de presse. Mais lu jëm ci seen ay réunion ci parti bi, rawatina ci structure parti bi, toujours ci palais lañ ko defee. Depuis président Wade, les comités directeurs du Parti démocratique sénégalais ñëpp ñu ngi koy fàttaliku. Moom daal bu ñuy seetlu parti au pouvoir di def ay réunion en dehors du palais, xëy na gëj nañ koo am ca temps parti socialiste avec le président Abdou Diouf. Mais boo xoolee depuis 2000 ba léegi nii, maanaam plus de 20.
Temps le parti au pouvoir, ay réunion politique am, c'est au palais la koy tenir.
Et c'est malheureux. Dañuy àddu ci leneen lu soxol nag li leen di rek intersyndical bi ëmb liggéeykat yi bootu ci collectivité territoriale yi. Ginnaaw gi nag ñoom dañuy wéyal seen grève bi nga xamante ne dooroon nañ ko nag fan yi yëpp, ginnaaw nag ndaje bi ñu doxoon seen diggante ak seen ministre nga xamante ne mujjul woon antu. Dañoo waroon amal ni ki tey ji nag daje ak ilimaanu jëwriñ ak ñu dénk gafab réew mi, waaye nag ci mujjanteel gi mujjul sotti. Loolee nag bokk ci la ñuy naqarlu bu baax a baax. Ñoom nag la ñuy sàkk bokk na ci ñu daal di leen valoriser li leen di rek seen payoor, maanaam seen salaire. Moo tax nag ñu daal di soobuwaat ci grève 4 fan. Moussa Sissoko moom mooy secrétaire général bu boobee syndicat. Ñu teewlu ko ak Fabrice Nguema.
Rencontre boo xam ne amul dara lu ñu teg sa loxo. Rencontre boobu mun la ko toog rencontre boo xam ne bu officiel. Ñun syndicat, ban rencontre lañu bëgg? Ñun waxuñu ne dañuy dem grève pour dem grève, ah, dañu ne mais bu ñu recevoir, bu ñu waxee lu leer, ñun nous sommes des responsables, mais ñu voilà ce que nous allons faire, lii la ñu pare def, on peut payer, mais nii la ñu demee, nii la demee. Bu loolu buñ ko déggee, mais loolu sax mun nañ ko wax liggéeykat yi, ñu ne leen bon, voilà des propositions concrètes yoo xam ne defal nañu ko, mais nañ ci jàpp ñu bàyyi. Mais nag doo ñëw rek waxtaan pour waxtaan ba pare ku nekk lem sa bagage dem sa yoon. Non, ça on peut pas l'accepter. Waxtaan pour trouver des solutions, loolu la ñu wax, parce que xam nga gouvernement yi dañu tàmmal yenn yi, dañuy ñëw waxtaan ak yow ba pare ba nga dem ba waxtaan ak sa liggéeykat yi, ne leen bon, léegi dem leen toog nangam nangam, ñoom ñu continuer si seen dilatoire. Mais loolu duñ ko mën a nangu. Moom kay bii moom nañu wax lu leer rek, parce que léegi ñuy dem si ay élection présidentielle dal d'ici 2, 3, 4 mois, mais ñii kañ la ñuy fay? Bu fekkee ne ñun fay ñu léegi, kañ la ñuy fay?
Ñu daal di àddu ci leneen lu soxal nag li leen di mbëkk mi Barça wala Barsak. Loolee nag mu ngi mel ni fi mu toll nii tulleeg Mali ci réew mi day gën di wéy. Ginnaaw nag ndaw yi fi mu toll nii dañoo mel ni sax ñu xabtal ci nag jëlub gaal gi ngir wutali waaxu biti réew yi le. Loolee nag Mamadou Mignane Diouf di directeur exécutif bu Forum social sénégalais, moom nag dafa jàpp ne faw rek ñu daal di promouvoir lu ñu duppee développement jëm ci wàllub rek inclusif, mais également li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub gouvernance boo xamante ne dafay am transparence te du am benn parparloo jëm ci wàllub deniers publics yi. Loolee nag la daal di xamle. Ñu teewlu ko ak Younsa Balde.
Doxal li nga xamante ni du ànd ak mboxum, du ànd ak condition, mais séddale itam boo xamante ni ku ci war a am ci fi nga toll ci say at wala ci say man-man, da nga jot li nga xamante ne mooy sa ak sa yelleef. Bu boobaa xale yi ci biir Afrique ou subsaharienne ndax ñu xam ne état yi ñu ngi jéem, sécurité bi mu ngi commencé ñëw, liggéey mën na feeñ te doonoo rek liggéeyu bureau bu façon liggéey bu nekk war nañ ko mun inventé wala orienté bi xale yi. Loolu laa yaakaar ne daal xëy na foog ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Moo tax sax ci conclusion ñu doon wax ne pour yegg ci solution yooyu, xëy na baax na itam réewu Afrique yi def toogaay goo xamante ni doon toogaayu Afrique, parce que problème bi du problème sénégalais rek.
Daje àddu ci loolee ba tey, gis nañ ne nag il di Ramatoulaye Diène di njiital association sénégalaise jëm ci wàllu xeexub li di rek migration irrégulière, daal dina jàpp ne lu nu mel faw rek ñu daal di amal ay assises yoo xamante ne nag dinañu mën a waxtaan lépp loo xamante ne dafa soxal bile secteur, waaye soxal itam li di xale yi nga xamante ne dañuy jël gaal gi. Loolee nag muy gis-gis boo xamante ne méngoo nag gis-gisu njiital Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye. Ñu teewlu ko moom Ramatoulaye Diène ak Younsa Baldé.
Ñu teg une politique migratoire boo xamante ni dina wér, dina wóor, te réew yi nga xam ne moom lañ ko fekkal yépp daañu ci tënku, daañu ko respecté. Ñu def ay assises, teg ko, waxtaane ko. Ñu bàyyi ñaari nit tëju ci benn bureau di fa waxtaanee loo xam ne ci mbedd bi la xewee. Gis nga, wàllum migration bi dafa soxal ay ndaw te nafee wuñu ko fenn fu dul ci biti. Kon nañu génn ci biti, dem ci ndaw yi, fekk leen fa ñu nekk, wax ak ñoom, mais nag tegal leen li nga xamante ni day wér te day wóor, gëmloo leen ni li ne ci réew bii mun nañ fi nekk, toog fi, tekki fi. Mais nag ñu gëmloo leen ko, ñu yombalal leen.